Xaadim de ab taalibe la rek boo xam ni Tuubaa gi la dëkk, la juddoo, fii la yaroo, mu bokk itam ci famille boo xam ni ñëpp xam nañ leen, ndax diggante kër Cheikh Adama ak Cheikh Mababou ci yoonu murit kenn kenn du leen laajte. Ma cosaanu dëkk bi ñuy wax Mbaabu, muy dëkk bi nga xam ne fa la Cheikh Adama ak Cheikh Mababou gane jamono, sunuy maam itam di ñoom. Ma jànge itam njaareem ci sama waajur bu ñuy wax si Moustapha Guèye, maag samay mag ak samay rak moo nu jàngal alxuraan ba ñu noppi ci ñëw fii Touba. Fii laay yeggalee sama alxuraan, fii laay jàngee xam-xam ci majalis bi ci jumaa ji. Xaside yi itam maa ngi ca tàmbali ca daara ja, ndax booba daara ji, daara ju nekk day am kuréel, kuréelu mawlut, kër sëñ Moustapha, kër sëñ Mor Mbaye Cissé, kër sëñ Malick Dieng. Daara yooyu yëpp daal ñoo amoon ay kuréel yi mawlut guddi àjjuma. Booba nag li gën naa féete gone, waaye daara ji kuréel boobu ma bokkoon naa ci ñi daan dëbbe njàngu mawlut mi, ma tàmmee ko ca lool nag. Te bi ma ñëwee fii bari waa na sama jukki ma daan jàng, daanaka damay mel ni ku koy rajas, ci lay gën a gaaw a mokkee lool. Mujj ma yóbbee ko daara jëpp, ñëpp daanaka noonu lañuy jànge. Daara ji itam mujj naa dem ba yor ko, muy daara Baye Sayid Fall fii ci boor Kër Sëñ Souhaïbou, dafa jàngale alxuraan. Soobu itam ci njàng mi, sëñ Ndongo Caam mi ñëpp xam, génn bande bu siiw ci màggalu Tuuba 84, ma dégg ko mu neex ma lool, ma tàmbali koo roy, di roy sëñ Ndongo Caam ab diir lu mat 3 wala 4 at, di ko roy daal ba 88. Yaakaar naa ba diggante 87 88 daal maa ngi roy sëñ Ndongo Caam ak Baye Ablaye Niang, ndax njàngum aw Baye Ablaye Niang laa ci njëkk a roy. Ba jàng yi ma njëkk a fanaane jàng, Baye Ablaye Niang laa ci roy.